Te doo dugal sa xaalis. Da ngay dem réclamation nekk liñ ma atte ci lamb ji d'accord ma. Ñu dem faar xoole vidéo yi. Buñ gisee ne lañ la atte mooy yoon, ñu confirmer. Bu ñu confirmer te d'accord nga doog a dugal recours, dugal xaalis. Te loolu dëgg ma nga wax ko fii. Arbitre
C'est que recours mënoo ko dugal ci décision arbitre. C'est-à-dire arbitre bu joxee décision, mënoo dugal recours pour contester décision. Waxuma ay daanu daanu naag daanu ma, mais comme bu arbitre bu la joxee avertissement, mënoo dugal recours ci loolu.
Waaw, d'accord naa, mais daanu.
Waaw.
Xam nga lamb moom du théorie, pratique la.
Waaw.
Arbitre bi def la daan.
Oui.
Ci condition bi nga def.
Oui.
Te man gis naa fii adressé Ngor. Mbër bu ñu atteel mu ne da li ma atte d'accord ma. Mu dem ne ko li ma atte, li ngeen ma atte d'accord ma.
Ok, ci ay avertissement.
Waaw, ci avertissement ak daanu.
Ak daanu, waaw, daanu Waaw.
moom xam naa mën na am. Ñu mën a reer foofu, mais dama yaakaar même bu ñu la attee ci avertissement ak avertissement, bu ñu la attee bi daan la, jël la wala du jël?
Waaw.
C'est confirmé, jël la wala du jël? Jël la.
Mooy lan?
Mooy bu ñu la ok damay bëre man ak seeni.
Waaw.
Arbitre bi atte ma ci avertissement. Daan ma ci.
Waaw.
Ma ci daan non.
Waaw.
Réclamation bi da ngay dem ne ko arbitre bi lu ma atte.
Waaw.
D'accord ma, nga dem wax ko table technique.
Oui.
Table technique. Ak superviseur, defe naa ñooy comparé. Pour nga dem xoole vidéo. Ndax lambu ji keroog fii gis naa ko fii, nekkul benn yoon, nekkul ñaari yoon. Ba ci Babacar boobu.
Babacar Diop.
Babacar, non, Babacar kii, Babacar Ndondol. Dañ koo atte, mu ne d'accord ma. Mu dem ne ko d'accord ma. Am na booy bu dëkk Diouroup la. Ci poids léger moo daan woon demi final te mu yoroon ngom bu xonq bi. Am na foo xam dañ ko atte d'accord, mu ne d'accord ma, mais dugalu xaalis. Mais li ci li ma dégg te laay waxee. Dafa ne bu fekkee ne léegi dañoo soppi règlement bi. Bu ñu attee ci géew bi loolu d'accord, da ngay dem nga réclamation. Nga ne lu ñu ma atte d'accord ma.
Si lan, ci ban, comme lan daanu?
Ci daanu.
Daanu naa, daanu.
Ak lu ñu atte rek.
Ndax en fait avertissement, munoo ko, loolu moom mën naa la ko wax tey mu leer. Loolu moom avertissement, munoo def recours. Même bu dee ay frappe, da ngay gis léeg-léeg Siteu ak nangam, munoo def recours ne arbitre bi def ma war a jox
Waaw, bu fekkee daanu la nag comme.
Waaw, daana naa daanu moom bu la neexee nga def ay daan naa daanu, waaw, loolu moom waaw.
Waaw, d'accord, kon léegi ko confirmé ndax yaay grand maître.
Waaw.
Yaay grand maître. Côté combine bi, combine.
Non, waaw.
Combine du ma ci mos a d'accord, wax naa yaa ma yar fii Dakar.
Waaw.
Yow fekk nga fii mbër bu ma bokkal écrit.
Waaw.
May reyanteeg moom ci Yow fekkee nga ko.
Waaw. Dëgg la.
Mën naa wax tur sax suma diggante ak Moussa Dioral.
Dëgg la.
Mooy bu ñu demee ko commune bugg a yàq suma image fii Dakar.
Waaw.
Dama ne mënatuma loolu. Ku ma nar a dajel, dama lay wax ndax da ngay bëre ji wala doo bëre ji.
Oui.
Bu dee da ngay bëre ji, ma lem sama ngeen toog sol si sañ du toj, def suma kap bu baax ak samay dali, bu ma yëngalee am 50 000, 75 000.
Waaw.
Yow fekkee nga.
Waaw.
Ba lambu ji dafa doon ubbi fii, man ak ñoom Papi Dogamar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Pierre formé ñu. Ñu wax ci loolu. Ku naroon ba da nga naan diw ak diway bëri ji. Lambu ja jot.
Waaw.
Ma woo kuut ji loor woo leen ndax da ngeen bëri ji, ne dañuy bëri ji.
Waaw.
Ma toog.
Waaw.
Fekk ca année bu njëkk ba.
Dëgg la.
Man maa ko jël, maa jël samedi. Ci jibi jilaas. Bor set ma finalu daanu.
Dëgg la.
Ñu ne ma bëri ji wuñu ndax dañuy bëri ji, ma toog lem suma gen. Ñu dem bëri ji, ñii daanu, ñii finalu. Bor set dimanche ma laajte, ñu ne ñoom bëri ji wuñu.
Waaw.
Ah, ki ma wax bëri jiwu ma ñëw fekk ci biir lambu ji.
Waaw, boo ñëwee da ngay.
Te jël naa sama sengoor yu bees, jël naa suma lépp.
Waaw.
Ñu daje mu nekk ko ma ne yàq ngeen ko. Li rente moo fi am de. Ful mën nga ñaaw nag, mën nga ñàkk xaay, mën nga ñàkk oto, mais ful la yaa koy jaay sa bopp.
Dëgg la.
Adduna wax ba yëpp. Ma nekk du ma bëre. Ñu bëre ba mbëkk ma fii dagg. Ci biir wax ji ma dégg koo xam ne dafa ànd ak ñun. Suma grand la Fatick la rek.
Waaw.
Ne ko noonu da ngay wax ne pour la coow nag booba daa bëri. Di wax Pierre mooy docteur arène, moo doon faj mor yi gratuit.
Médecin la, waaw, médecin, waaw, médecin.
Gratuit. Jënd boîte am boobu mu ngi jógee armée, yow xam nga li may wax.
Waaw.
Nekkoon médecin armée. Bu ma dégg ku koy wax naan da ngay wax Adama mënatul bëre pour combat bi ñu pour ñu mën a jàll kare coow ji jeex.
Waaw.
Ma daw songu ko. Ne ko boo waxee ma bàyyi la ak àdduna ak alaaxira.
Waaw.
Saliou Diouf nee mu ngi may dégg.
Waaw.
Ñoo bokkoon nañ ci ate bi. Mu fomp xool ne gis na mën naa bëre kole ko. Ñu bëre nangootu la bëre di gaañe suma mbokk la. Di gàjje di def lu ne ba ñu baare ko. Ma continué jël lambu ji. Mais loolu amatuloon de.
Amatul de.
Koo xamoon ne bu rek man da ngay naan ne ah sa waay dof bi nag nee na wax leen lu leer. Mais combine moom day yàq lambu.
Day yàq lambu.
Defarul lambu.
Macha Allah.
Day yàq lambu.
Très bien.
Waaw, day yàq, defarul dara ci lambu.
Très bien.
Arbitre yi aussi, arbitre dafa xaw a nekk buur ci kaw mbër.
Waaw.
Loolu daf fi war a jóge.
Waaw.
Bi nga wax léegi waxoo ne ngañ seen dina ajam bi.
Waaw.
Bëgg naa dindi, damay ñaan njëkk. Bëgg naa dindi nu mu tudd, Ibou Ndiaye.
Ibou Ndiaye, ah.
Ndax xamewuma ko violation.
Déedéet, déedéet.
Jàmm laa ko xamee.
Waaw.
Cat ca caxat cat moon dugoon dugg rek ci bëre simple.
Oui.
Mais arbitre bi déggoo ne du fay alamaan.
Waaw, ah.
Arbitre bi dañ ne du fay alamaan.
Waaw, waaw.
Ngagne Sène lu ñu wax nee na baal nañ ko, mais day fay alamaan.
Day fay alamaan, waaw.
Lu tax moom war ta fay alamaan? Na fay alamaan. Règlement la nag. Mais seetlu naa ne man damay wax dëgg si man, dama am xaritu arbitre dëgg te laay waxee. Mais arbitre parfois da nga koy sanctionné, li nga koy sanctionné ak li nga koy sanctionné mbor bi te nag mënu sax bokk benn. Arbitre bi boo ko sanctionné, mu dem xëy fu muy xëyee, xaw ma jàngalekat la, xaw ma leneen ak leneen. Ma nuyu président CNG bu baax a baax, ndax gis naa nu muy jàppalee lamb. Dañuy jam mbor yi aussi nañu xool seen bopp. Mais mbor bii fu mu nekk nii bàyyi la gaalam ba, bàyyi na lépp ndax lamb fa la yaakaar. Passé fi jël otom def lu ne dem lamb ya fekki commission ba. Nga dem atte ko loo xam ne du dëgg, man ànduma ci.
Très bien.
Bu amee ànduma ci, bu amul ànduma ci tey te yàq la.
Oui.
Mais mbor yi aussi nañu bañ a jam baaraam. Président Thiaka Faye yaa ngi may dégg. Bu ma seetaanee keroog, gis sa yàgg ngeen ngeen bëri
Moo ko ordinateur.
Ñu bëre Ndangaan Sambu.
Ah, Ndangaan moo
Sa diggante nga Ngagne Sène ak kii mën nañoo bëre fu ñu toll nii.
Waaw, Ngagne Sène Ak Thiaka.
Du yomb de. Ah.
Non,
Mu yor léppam.
Waaw.
Yor yar ko ci xale.
Waaw.
Di ko yóbbu entraînement, man ma xam li ma xam laa lay wax de.
Waaw.
Lu pourquoi ça ñoom naan ñu bindu fa?
Waroon nañu.
Waroon na kenn ki toog, kenn ki reyante. Mais imagine toi bu daanoon Ibou Ndiaye, ñu dem commune lambu ja. Te mu nekk président, ñu am lu ñuy xeex. Loolu rafetul. Entre moi et toi nañ waxante dëgg rek. Mbor yi nañu góorgóorlu, gis nga xoolal la ngay bañ. La nga xam ne dañ ngay bañ ñu def la ko. Njëkk ko ci yow.
Dëgg la. Macha Allah.
Door joom, laq doom, waru fi am.
Waru fi am.
Ak ku ma am ndey ak ku ma wutul ndey. Ku ma nag day wut ndey. Boo déggee Ñaa ku ma am ndey ak ku ma wut ndey, ma ne ku ma day wut ndey.
Docteur. Loolu leer na, loolu leer na. Docteur Sène, yow tam damay ñëw, le problème récurrent de arbitrage bi dañ koy wax wax waxaat, mais solution pour yow, solution bi c'est quoi ak combine li xew keroog Joal, man dama koy ñaawlu ah.
Dëgguma sax ñu waruñ koy rusa def sax ci kanamu CNG de lutte.
Waaw, vraiment keroog moom C'est que nag bi ñuy bindu nga xam ne mbër yëpp ñu ngi dëkk diggante Joal ak Fadiouth, Joal ak Mbour ak Ngekoox.
Ñu waruñ koo rusa def. Joal ak ñoom ñëpp lu ci bëri Waaw.
Ñoom ñëpp côté
Loolu moom dafa ñaaw te dama koy wax waxaat ko. Suma kaddu jeex na, mais loolu dafa ñaaw. Man damay wax dëgg dëgg nag fa la ma fekk. Docteur Birame bi xam na ma. Magam laa mu ñëwoon fii. Mais xam na ma ci dëgg laay dox, lu nekkul dëgg moom man ku ma ci nar a mere rek yàq may ma 100 000 suba.
Waaw.
Ba nga jàppanteeg nit fii nga bëgg ma wax ci te nekkoo ci dëgg, ma ne abu nekkoo ci dëgg.
Nekkoo ci dëgg, macha Allah. Docteur, par rapport à la question, waaw.
Voilà, donc balaa may def damay takkee ne Adama rek dañu def temps de parole ah. Adama lu muy wax.
Waaw, Adama, waaw.
Voilà, di nuyu mbër Seny Bargny, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la encourager ci li ngay def. En tout cas ñu ngi lay suivre bu baax. Xale bu am jom la tamit. Bu duggee ci làmb lu mu wax noonu la. Làmb tamit des fois mun na laaj ambiance. Nga ambiance, mais des fois tamit mun na laaj dal pour nga mun a xam maanaam sa adversaire yi nga war a bëre. Koo xam ne xamoo ko, boo ko jàngut ci làmb ji, kele yi muy daanee nit ñi mun na la tromper comme ni nga ko wax. Loolu tamit xel la. Te ñooñu ñi am loolu ñoo xam ne déjà ñu ngi suivre seen carrière wala ñu ngi bëgg nañ dara daal ci làmb ji. Ñooy def loolu des fois. Bu nekkee foo nekk ngay ambiance, des fois mun nga sax sonn si làmb ji te sans nga bëre. Loolu tamit vraiment point boo xam ne dama ko ci apprécier ci sa carrière.
Macha Allah.
Defe naa nag ci point bi nga wax, muy le problème d'arbitrage moom. Loolu pour man c'est récurrent, maanaam bari na lu muy am.
Dafay ñëwaat tout le temps.
Man mii des fois am na keroog lamb Ablaye Diop la, je pense. Lamb sum production bee passé.
Oui, buy 2 millions 500.
Waaw, am na am benn xale bu am na benn xale bu ñu fa atee.
3 millions, 3 Waaw.
Wax dëgg d'accord uma.
D'accord.
Déedéet. Loolu nag du ma ne arbitre yi xaw, parce que xaw ma yan condition lañ leen di tànne.
Oui.
Xaw ma ndax defal nañ leen formation bi war ak nombre d'années wala nombre de mois yi bi war. Loolu yëpp da ci war nañ ci CNG da ci war a Arbitre yi dañoo war a am benn formation.
Arbitre yi. Yu Dakar yi la Fii ah.
Dakar fii.
Waaw, ñu si bëri am nañ grade régional nag minimum, ñu si bëri am nañ grade régional.
Dakar la boobu Dakar la. Am nañ grade régional.
Parce que boo defee grade départemental da ngay toog 2 ans minimum, 2 ans pour mën def grade. Man mi am naa grade départemental, am naa grade régional.
Ah, macha Allah.
Waaw, di nga def, waaw, 2 ans quoi. Mais ñu si bëri Dakar moom, ñu si bëri am nañu grade régional quoi, minimum.
D'accord.
Waaw, ñi si amul national.
Loolu erreur moom du ñàkk. Kenn parfait, personne n'est parfait en fait. Donc loolu erreur mën na ci am. Mbëri am na erreur la. Nga topp yoon ci mu war a def comme ni Adama wax, nga dem ci table technique bi ne leen man daanuwuma wala d'accord ma ci li. CNG dafa war a am droit wala obligation sax laay wax. Maanaam litige boobu noonu, problème boobu am, mu àtte ko ci leer.
Mu àtte
Parce que mbër Maanaam bëre dafa difficile.
Waaw.
Bàyyi sa lépp ñëw bëre ji.
Dafa metti.
Def sa lépp ñëw. Ñu attale ci loo xam ne vraiment leeru la wala neexu la. Wala ñii seetaan sax xam nañu kii daanuwut. Parce que des fois da nga gis jël sax wala arbitre joxe verdict. Public sax ñooy yuuxu.
Oui.
Nu nekku ñooy arbitre en tant que amateur, mais dañuy gis, xam nañ bëri nañ, xam nañ làmb.
Effectivement.
Des fois ñoom ñooy xam ne sax ñoom lay woon ne sax maanaam lii arbitre bi atte maanaam tegul ci yoon.
Waaw, am na erreur quoi.
Donc yooyu nag je pense CNG war na ciy jël ay mesures.
Ay motuwaay.
Leneen la mooy par rapport combine favoritisme yi ak favoritisme. Nee na am na wax na ci waxu favoritisme bu ñu war a def njool.
Waaw.
Man gëw ma ne te loolu am na actuellement fu ñu nekk nii. Ak règlement CNG gëw ma ne loolu war na mën a am. Table technique wala comité local bu ko def, nga favoriser mbër, ñoom dañ leen a war a aj, dañ leen war a daan. Parce que ñoom nag ñoom ñëppay liggéey. Mais bu nekkee ne yow ni nga gis ne Joal ne dañoo waa Joal dañoo favoriser njool ci sa kaw, loolu vraiment CNG ñu ngi ko ciy woo. Mu waxtaan ak ñu yor lamb local. Ñu xam ne xale yi ñoom ñëpp a yem. Ay sénégalais ñoom ñëpp dañuy liggéey.
Effectivement.
Te loolu tamit kii jógee Bargny ba foofu, am na ñoo xam ne am na ay supporters Joal.
Oui.
Ñooñu seen moo tax ñu dagg billet.
Effectivement.
Kon waruñ ko atte ñàkkal ci loo xam ne favoritisme la bu nekkee noonu la amee.
Effectivement.
Man nag wax dëgg nekkuma fa woon. Beneen na mooy par rapport commune yi nga wax.
Waaw.
Loolu dama ciy ñëw pour deux anam. Ndax ki yor événement di ko jaay déjà loolu sax day tax amateur yi dootuñ ñëw ci làmb ji. Parce que bu ngeen ba nga xamee diw ak diw dañuy combine, ñoom ñaar ñoo fa ne. Ñu woote téléphone, ma woo ab Adama par exemple, kan ak kan ñoo ne ci làmb ji, mu ne ma Caaka Fay ak Ngañ Seen.
Waaw.
Du ma jaral a dem parce que xam naa duñ bëre. Kon déjà mu ngi wàññi déjà ci événement nit ki.
Effectivement.
Maanaam lu mu ci waroon gagné.
Effectivement.
Kon loolu mbëri tamit yéen seeni ñu leen di ñaaxaat ci loolu. Li Adama wax xel la. Yow am nga say gaan yoo xam ne du alakuli àll du ngeen mos a bëre. Mais woo leen, ah mbër tey fan la? Mu ne la fii la. Bu nekkee foofu nga waajoon nga toog lem sa génn comme ni ko Adama waxee. Doo dem feneen wala nga dem seetaan wala nga dem yokk ko jom sax. Xam nga. Ngeen xam ne yéen bu ngeen dajee du ngeen yàq lamb jàmbur, mais tamit du ngeen soofantal en fait les amateurs. Parce que loolu tamit day tax man mi vraiment du ma neex ci lamb quoi. Du ma neex ci lamb ba tax na daal vraiment ñu ngi ci woo mbëri. Ñu bàyyi loolu. Gaañ nag mën na am. Mais nañ xam ne dañuy liggéey ñoom tamit.
Effectivement. Très bien.
Dañuy liggéey ci terrain, liggéey la ci liggéey lañ nekk. Ci liggéey nag boo ci nekkee amoo waroo ci am caaxaan.
Déedéet, déedéet.
Te man je pense que tey waruma ne na ne métier. Lamb laa def sama métier. Ma koy fooye.
Effectivement.
Te yooyu nag yow sax gis nga lamb dafa am lu bëri lu muy àndal. Des fois nga toll foo xam ne lamb daf lay wuyu si. Nga maye sa jël rek nga maye ko.
Waaw.
Des fois mu jaar foofu. At boobu mën nga fa jaar dootoo di neex la. Loolu day am ci lamb.
Day am ci làmb.
Kon mbëri yow sax nañu xoolaat loolu.
Ñu bàyyi xel bu baax.
Du bàyyi xel, ñu bàyyi xel ci loolu.
Macha Allah.
Loolu daal laa ci amoon.
Am na solo docteur, c'est important. Sini balaa ma damay ñëw, mais Sini yéen man li ma remarqué mooy si luuri la ëpp combine, mais yéen bëriwu leen. Est-ce que am na koy koo dul bëreel si seen sa catégorie?
Waaw, parfois samay mag.
Non, ah si sa catégorie laa bëgg wax.
Sama Waaw, man léger yi samay mag si léger bi lañ nekk.
si léger yi.
Wante man bu fekkee ne dañuy dem làmb.
Waaw.
Damay laaj, dama leen laaj jën làmb lañ jëm ba pare. Bu ma xamee fi ñu jëm du ma fa dem. Man doo ma gis may nekk si làmb ni mayante. Samay mag bu fekkee ne damay leer ne ci yow da ngay dem làmb ji, beneen làmb laay dem. Damay programmer feneen.
Da ngay programme feneen. Mais est-ce que si ñi ne nii si léger yi xale yi ràññeeku ñoom njool ñoom nu mu tuddati Ganja Ngor ñaax am na ñoo si dul bëreel?
Ñoom ñëpp laay bëreel.
Ñoom ñëpp ngay bëreel.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Ci beneen lal.
Waaw.
Ñoom ñëpp laay bëreel.
Waaw.
Du ma mayante kenn.
Doo mayante kenn.
Waaw. Parce que dañuy liggéey ñun ñëpp.
Da ngeen liggéey Bu jeexee rek jeex na et puis làmb la rek.
ñun ñëpp. Non, làmb moom man li may jàpp chaque jour mooy man nga daan ma, ma daan la, lépp laa yemaale. Lépp damay jàpp ñoo bokk ndey ñoo Naa def li ma war, nga def li la war.
nga def li nga war a def rek.
Ñu bëre. Ku daan ñoo xam ne daan.
Macha Allah.
Parce que kenn mayul boppam. Dañuy wut se rek.
Dëgg la.
Ku nekk day ñëw wàllu yaan si rek.
Dëgg la.
Kii di yóbbu drapeau bi kenn xamul.
Dëgg la.
Buñ loon xam kii di yóbbu drapeau bi kenn du lem làmb.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Dañuy toog suñu kër.
Macha Allah. Très bien. Pallou, làmb ji tëggkat yi am ngeen kii naka kii naka kii général. Naa am ngeen général mooy Momo. Yow loo doon comme commandant nga wala officier nga wala lan nga loo doon si làmb ji?
Man maay taalibe bi ah.
Yaay taalibe bi.
Waaw, man maa mujjee si ginnaaw.
Yaa mujjee ci
Di ñaan Yàlla nekk si kanam.
Ah.
Waaw. Parce que aar bi moom yaakaar naa ne géej la. Kenn mënu koo jeexal.
Waaw.
Da ngay ñëw tànk ba sonn rek dem.
Dëgg la.
Parce que defe naa suñuy maam ñoo si nekkoon. Def nañ li ñu war a def. Suñuy papa ñëw nekk si. Def li ñu war a def. Kon ñun ñoo si nekk. Ñun daal li may ñaan daal, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo si nekk. Ni mbër yi def ba am seen association bopp. Juboo seen biir. Amateurs yi def noonu. Waa ñi koy organiser def noonu, promoteurs yi. Donc ñun tëggkat yi, lu ñuy xaar pour def ko?
Pour def ko.
Man lool.
Thione Seck doon wax naan Gumbo yi booloo nañu. Kan ñun tëggkat yi, yéen tëggkat yi na ngeen booloo.
Non, ba tey booloo amagul. Parce que nit nag booy wax da ngay wax ak laay taala. Maanaam tey tëgg moom moo fiir. Du question de jikko, du jikko bu rafet, mais tëgg moom moo fiir.
Moo fiir, waaw.
Boo si nekkee rek, après da ngay xof lu bëri. Mais man nag, man mi doon taalibe bi, man ku ne laa mun a woo, ku ne laa mun a waxal. Te maa ngi leen di woo ñoom ñëpp.
Ci ñoom am nga relation yu baax ak ñëpp?
Non, ñoom ñëpp.
Fu ngeen dajee amul problème.
Ba barke Dembo Ndiaye, suñ grand Maodo.
Maodo.
Man maa ko woo téléphone ne ko sama événement bi dama bëgg nga ñëw si.
Waaw, dafa mel ni da nga am événement buy, waaw, dinañ ci ñëw ah.
Te ñëpp laa si woo.
Ñëpp nga woo, ku nekk nga jël téléphone.
Ñëpp laa si woo parce que ñëpp laa amal jàmm.
D'accord, mais léegi général bi moom moo doon général, nangul nga ko wala?
Non, affaire bi moom aar la rek.
Répondre question bi.
Fa mu nekk. Non.
Nangul nga moom moo doon général tëggkat yi wala nanguloo ko?
Non, moom.